Booy day seewaat.
Boobu nga dajal de.
Mais as fii ñëpp am problème.
Non, bii combat la ma ci am problème.
Ñëpp am problème.
Parce que dafa am ku ma faral quoi.
Ah.
Waaw.
Ah.
Non, général diisul ci moom ah. Xam nga problème la am.
Kaay kaay kaay, waxal.
Bul am problème.
Kee sama rakk la.
Waaw.
Waaw.
Kii sama doom la. Man loolay sama problème.
Mais garaawul ah, toogal si digg bi rek. Dama Ok, que macha Allah, loolu c'est sportif.
Mais que le meilleur gagne.
Aja Maga Seck, Boy Niang, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Ma bàyyi la nga nuyoo. Wa man bul jaay sévère ci man, ndax man làmb ji xonwuma la, xonwaanu ma la. Man su ma la doon xon doo ñëw fii tey. Dama lay wax lu leer. Nuyu naa la, ma bàyyi la nga nuyoo waa àddina.
Waaw, maa ngi nuyu àdduna, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jox wàccuwaay ñëpp. Waaw, balaa may wax damay nuyu sama papa Zal, nga xamante ni day sonn ci man. Man dañ may jàppale, dafa am ku may jàppale di sonn ci man.
Ok.
Père Zal. Maa ngi koy ziar, di ko bégee, di ko jox wàccuwaayam. Di ko wax ni ko làmb ji bu laajee bakkan sax, barki Seydina Muhammad, dama koy joxe.
Ma bàyyi général nuyoo, acca.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi bëggee ñi fi nekk ñëpp ah. Di njëkkee nuyu bi sama père Bekaay, sama père Moustapha Guèye. Di taxawaat ci père Moustapha Guèye, di wax ni moom saa mu nekkee ci situation rek moom moo ma ciy génne. Nekk naa ci gris bi di entraîner plus de 4 ans. Bi mu jógee France dafa ñëw rek ne kii dafa war a bëri arène, moom moo ma dëkk tëgg làmb. Ma dem, affaire bi fëlaw. Ma demaat ba nekkaat ci ay situation. Mu ne ma dugg ci tournoi Fallou Ndiaye.
Fallou Ndiaye.
Ma duggaat ci. Ma demaat di bëri, di daan, di daan, di daan, ci victoire laa jógee. 4 ans kuñ jox sama avance mu delloo ko. Mun naa lim ay six mbër yoo xamante ni waa jàmbaar sax maa ngi leen nuyu, parce que am na ci avance yoo xam ne dañ ma ko jox, adversaire bi daw, ñoom ñu bàyyi ma ak avance boobu noonu. Comprendre nga? Père jëlaat ma, ne ma déglu ma, ma déglu ko, mu woo Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye. Ne ma da ngay bëri jour tel. Xaw ma adversaire bi nag. Mu expliqué ma, ma ne ko yow jëlal rek, mu jël, fekk moom muy Maguette Seck. Moom it ma koy gërëm parce que moom du ragal quoi.
Déedéet.
Bu ragaloon rek.
Maguette Seck, li yow yaa ko njëkk a def Sénégal, jàkkaarloo nga nekk fii di dem di def ay xoolal. Waaye man dama, waaye du yaa may wax loolu may wax. Li ngay def ni yaa ko njëkk a def.
Yow defal lu normal, nga naan waxal rek toog bi doo def lu normal. Nga naan da ngay musóoru.
Non, moo kii foog ñu comprendre ko.
Bu bàyyi, bu nekk sur la défensive, ñu man bu ma lay xoo, billaahi dama lay jàpp. Ndax sama mbokk nga.
Yow waxal ak fii.
kon bu wax loolu
Père defal ma loolu. Léegi nag Maguette Seck moom damay wax ni moom mbëroo mbër, moom mbër la, ndax moom dawul avance. Dawul dara vraiment. Bëre moo ko tax a jóg, te incha Allah man ak moom jour boobu dinañ bëre lu neex.
Mais général, xam nga adversaire bi nga am.
Dañuy bëre, dañuy xeex, man ak yow. Amul raay, dañuy bëre, dañuy xeex. Soo mënee jël suma bakkan nga jël ko, su ma mënee jël sa bakkan ma jël ko.
Non, man sama bos doo ko
jël. Dama la bii du yooyu. Man ñi dëgër laa daan. Yandaa maa ko dégg njëkk a déggloo muñal. Doomu jalaaw moo leen mën, kenn ñemewu ko, maa ko déggloo muñal. Dama la lijjantiwu ma la. Soo ma mënee lekk, lekk ma. Lu leer laa la wax.
Yow li ngay def nii dafa ma neex. Parce que man sama combat yëpp.
Noonu laay bëree. Su arbitre ne prime su ma barke Seydina Mohamed du ma seq tànk si ginnaaw. Dañuy daje man ak yow xeex.
Jikkoom la lay wax de.
Kon lamb ji jeex na.
Barke Serigne Bamba.
Kon alhamdulilah.
Jikkoom la lay wax de.
Lamb ji jeex na. Alhamdulilah, lamb ji jeex na.
Lamb ji jeex na maanaam.
Mbooy, dama bëgg boo jëlaatee nga ni waa, nga ni bu samedi nañu indi sëmb paa bu wow baa ngi nii. Man du ma bàyyi.
Mais yow Kii boo ko xool waa kii, yow kii ni mu toll sa kanam nii nag.
du ma xaddi. bax mu ngeer Kan? Non, kii rëyul, kii du dossier. Man sama man ñi ma bëreel ñëpp su ma sumee stade Iba Mar dañ naan lii Ma ñëw def différence.
Dëgg la. Dëgg la.
Kii bu ma yëgoon yëg yéex a bëreem jël naa ko bu yàgg ndax adversaire laa bëgg.
Général, adversaire bi nga am bokk na ci ñi gën a coriace ci làmb.
C'est vrai.
Tuuti na waaye daan ko yombul de.
C'est vrai, moom mbër la boo xamante ni dafa coriace, der la te du daw.
Déedéet.
Loolu nag dafa neex, xam naa dañuy daje rek mu gaaw.
Yow jàmbaar nga, mbër nga, moo tax ma jël la.
Non, man
Da ngaa toog 5 ans bëri woo, boo nekkuloon jàmbaar du ma la jël.
Non, man
bëgg xoola bañ lu nooy moo tax ma jël la.
Da moom mënul.
Dama ni waa da ngay déglu ma xala, su ma bëggoon lu nooy damay wëri leneen. Booy kenn ñemewu ma. Yow champion nga. Làmb boole ñu man ak yow. Incha Allah rabbi dinañ bëre ba ñooy combat bi man ak yow.
Mais sooy def nii sama yaram day daw, bul ma bàpp. Yow taxawal nga dëggal sa bopp, nga ñëw ñu bëre, ma duma la, ma daan la.
Aha. Aja léegi wooteel, wooteel.
Waaw, su arbitre sifflé di nga xam ne jegewu ma la baax.
Wooteel te nga woo ma pour ma jàppale.
Waaw, maa ngi woo ñëpp.
Waaw.
Di woo waa Kër Assane, waa Sam, waa Ndiobène, waa Lam-Lam, Lam-Lam usine, Lam-Lam gaar, Di woo waa Géejawaay, di woo Sada Sam, di woo ki ma àndal Buray la, di woo ki yor sama cumukaay.
Waa Kër Mboy, waajal leen.
Babacar Oke. Di woo képp koo xamante ni yaa ngi bëgge Sénégal, maa ngi woo Muntaka Belal Baydi, kër googu fan si Tafa Gueye lañ quoi.
Macha Allah.
Man bi ma nekkee xale Tafa Gueye lañ ma doon wax.
Ok.
Mais barke Seydina Mohamed.
Dëgg la.
Man maa dàq bëre ku dul Tafa Gueye.
Ndaanaan nga.
Man damaa mën a bëre.
Dëgg la.
29 combats laa bëre, 7 défaites, benn match nul, 21 victoire. Boo yu dëgër laa daan.
Ndaanaan nga.
Te kii moo ciy topp 30 mu ngi nii. Incha Allahu rabbi.
Aja woote.
Waaw, ok, xam nga di gërëm sama maman Soda. Di nga wax ni fii du ma fi taxaw te sama xel mi nekkul ci moom. Vraiment mu yàgg sonn ci man, yàgg ma dimbali, yàgg ma aidé. Bilaay te xoolu ci dara.
Yaay bu baax.
Xaarul làmb, xaarul dara. Moom toujours bu jot. Waaw, moom mention spéciale daal.
Dëgg la.
Léegi di gërëm sama papa yi nga xamante ni nag ñoom vraiment dañu yàgg jàpp ci man. Ku ci mel ni sama père Thierno Dramé. Moom mention spéciale, sama père la, sama xarit la. Di gërëm père ba aussi. Père ba yàgg na jàpp si man, xam naa sax sa waay dinaa ko fàttali père ba. Après nga wax ko, xam nga ma koy bëggee bu baax a baax a baax a baax, parce que mbër yi dañ gaaw a fàtte, yow waroo fàtte père ba, après nga gërëm ko. Xam nga di gërëm Fomba sama coach, di wax ne yàgg na sonn ci man, di gërëm écurie Fass yëpp. Ak sama préparateur yi nga xamante ne ñu ngi may jàppale. Du ñu bëgg ma wax seen tur, mais vraiment ñu ngi may liggéey loolu baax, di ma baax su maa ngi lay bëggee. Di bëggee Baye Mor kii la Mafal Mbaye Mbodj, Abdoulahat Cheikh Sène aussi va bàyyi léppam di ma jàppale, di ma bëggee, ma bañ a use temps bi, maa ngi bëggee ñëpp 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 barke Sëñ Fallou.
Macha Allah, kontaan ci yow.
Waaw, maa ngi fële. Waaw, bi may wax sax waroon naa wax suma rakk Seex super jamono. Da doon bëre tey, Yàlla may ko ndam. Di ko wax ni ko kontaan naa. Non, man père ba sama àdduna daf maa xamal ni ñuy wutee jom. Koo xam da lay may xaalis di la wax nan nga ciy def. Wala mu lay dimbali di la wax defal lii, defal lii. Père ba man aw ma fayam.
Macha Allah.
Man si làmb su ma amee jom ba léegi, père ba moo tax.
Kontaan ci yow.
Waaw, père ba nekk nit koo xamante ne maa ngi koy ñaan barke Seydina Mohamed, doomam Mansour, yàlla na ko Yàlla teg loxo, yàlla bu mu am benn jafe-jafe si làmb. Du nuyu promoteur bi ma tëgg bàyyi nga xamante ni mënoon nañu bañ a tëgg, mais ñun ñëpp mi ngi siy jàpp.
Bien sûr.
Waaw, di wax ni daal géejawaay gépp nañu génn incha Allahu rabbi. Waaw, di bëggee Bécaye Mbaye.
Mais Modou Mbaye Mais Modou Mbaye, Maguette.
suma grand frère. Waaw.
Maa bëgg intervenir tuuti rek.
Waaw.
Combat mu Maguette mii, Boy Niang numéro 2 mii.
Waaw.
Ak général, man sama combat la.
Waaw.
Waxuma ne sama combat la ndax général de.
Déedéet.
Sama combat la ndax ñoom ñaar. Dama dem di wuti combat, ku ne xam ne njaboot lañu. Te dañoo bëgg suñu mbër yi bëre di wutal général combat. Mu jafe lool. May waxtaan ak Baye mu të lool, ma waxtaan ak Aziz. Sama xel dem ci gaynde gi nga xamante ne du daw combat, du moytu combat. Ma dégg ko toog mu jàmbat lool ay combat, bëgg bëre, ku mu dëkk mu bañ. Te mu jóge ci dynamique de victoire. Moo tax combat bi nekk. Ma kontaan lool ci am bi mu am, waaye nag mu am lu ma xaw a retenir tuuti léegi rek, mooy damaa xool ñaari mbër yi, sama yaram xaw a daw ndax dayo bi nga xamante ne moom la général indi nii ci ay entraînement.
Waaw, doy lan?
Non, ni mu Non, dafa mel ni ñoom ñaar waaw.
Doy lan? Tafa Gueye. Tafa Gueye. Wuyu ma.
Non, sportivement lay waxee, na déglu rek.
Non, mais aussi Père Tafa aussi bàyyi kii wax mais général affaire sot yi amul, affaire sot yi amul kaay maa
Non, damaa xool dayo yi di wax rek. Waaw, kon bisimilah, kon boo âge bagage seen micro ngoog.
Tafa Gueye.
Ñoom ñaar xaw na Nag.
Tafa Gueye. Tafa, yow bu doon ay doyo du booleeg Yékini.
Moustapha. Moustapha.
Nga bëreeg moom, Yékini moo la ëpp fuuf nga bëreeg moom.
Waaw.
Dëgg la.
Waaye ak ñeneen, maam Njambaan na ko
ak ñeneen.
Ak maam Njambaan.
ëppoon.
Man ñii laa aay ci ñii.
Way.
Ngand yi.
Ah.
Ci laa aay.
Kii Waay yow.
Billaahi wallaahi wa taala. Ci lamb ji nga may summilee Man mbër laa.
Te say mbokk yëpp a ngi sa ginnaaw.
Man mbër laa, man Awa Seck moo ma yar, dama am jom.
Waaw, bilaay.
Du ma bàyyi.
Waaw.
Non.
Wax nga dëgg.
Xam ne man du ma bàyyi.
Non, père.
Eh, jox ko micro bi.
Bàyyi micro bi, bàyyi micro bi.
Non, du leer, dama lay wax nag pour nga bàyyi ci xel.
Jaajëf.
Guy rëy na waaye mënul këriñ.
Waaw.
Kii xam-xam bi bëriwul, day rasu rek, waaye bu arbitre bi sifflé ma fekk si ko, lu mu soxla ma defal ko ko.
Voilà.
Mooy nga daan
Mi ngi noonu.
Wallahi buñ sumee ko maa lay gën forme, maa la gën yaram, maa la gën forme. Buñ sumee ko man ak yow. Yow da ngaa bëraxe, da ngaa bandaxe. Man ni yow laa tolloon, damaa liggéey.
Jaajëf.
Ba jour ba, ba jour ba.